Mais sàcc si ñàkk valeur la bokk. Loolu dafa war a bokk seen combat, yéen waa Jamra. Réewum teraanga mi ngi nii. Boo demoon ci mbay peex laaj ko ni ko régime bi fi nekk nii day topp ñi nga xam ne ñoo sàccoon suñuy milliards, loo ci xam? Danaa la ah, Sénégal day réewum teraanga la, réewum sutura la, ñooñu nañ leen suturaal comme loolu jàll na, ñu xool suñu kanam te liggéey réew mi. Loolu la lay wax. Nga laaj Oustaz Modou Fall, mu la ñooñu ñoo tay. Kun ci jàpp nañ la dugal ci kaso bi.
Joxe hélas.
Gis nga Sénégal am na ñu naan nañ criminaliser góor jigéen, dañu criminaliser viol, dañu criminaliser sax vol de bétail. Nuyu naa leen gars yi, dafa am lu ma leen bëgg a laaj. Ñenn ci yéen masu leen gis seen koñ ñu jàpp benn sàcc dóor ko ba mu dee. Ku sàcc ginaar, am na sàcc yoo xam ne sax dañuy dugg ci kër jotuñu jël dara sax, maanaam tentative de vol, ñu jàpp leen dóor leen, ci biir dóor yooyu dañ fay jaare dee. Man gis naa koo xamante sax dañ ko jàpp dóor ko ci erreur. Ay mbokkam bi ñu ñëwee dañ ne leen mais kii wérul, dafa am feebaru xel. Ay mbokkam daal di jël dem suuli ko. Léegi damay laaj, lan moo tax duñu criminaliser ñi nga xam ni ñooy def ay détournement de fonds publics, ay détournement de l'argent contribuable, ñi nga xam ñooy def ay blanchiment de capitaux, jàpp suñu suuf sii di ko saax-saaxee nu mu leen neexee? Lan moo tax duñu criminaliser loolu? Benn élite classe bu fi nekkoon intouchable depuis 1960 ba léegi di sàccal alalu réew mi ay milliards yi nga xam ni moom lañ waroon def ci hôpitaux yi, ñàkk matériel, ay nit di dee, ay milliards yoo xam dañ ko waroon def ci emploi des jeunes, xale yi désespéré jël yoonu géej gii dee ci. Kon ñooñu sàcc milliards yi danoo rey ay nit, dañ ko war a criminaliser. Dañ waxante dëgg. Congo bii ba leen agression sonalee kulunaa yi, dañu def peine de mort pour mu jóge fa. Am na réew loo xam ni boo bëggee mu dañ fa dañ koy sévéral, mais réew moo xam ne 1960 ba tey ci teraanga, joxante cër, sutura la ñuy dox. Ah, Mame Matar Gueye, yéen la ngeen di xeex valeur, jigéen bu sol lu gàtt, ay série, wàllum góor jigéen, mais sàcc si ñàkk valeur la bokk. Loolu dafa war a bokk seen combat, yéen waa Jamra. Réewum teraanga mi ngi nii. Boo demoon ci mbay peex laaj ko ni ko régime bi fi nekk nii day topp ñi nga xam ne ñoo sàccoon suñuy milliards, loo ci xam? Danaa la ah, Sénégal day réewum teraanga la, réewum sutura la, ñooñu nañ leen suturaal comme loolu jàll na, ñu xool suñu kanam te liggéey réew mi. Loolu la lay wax. Nga laaj Oustaz Modou Fall, mu la ñooñu ñoo tay, yéen da ngeen soxor, loolu seen liggéeyu ndey la. Xam nga moom dafa arrogant. Benn nit nekkoon fi bu puissant ku ñuy wax Farba Ngom, Macky Sall daan ko protéger, lu ko neex def ci réew mi, kenn mënulu ko dara. Day dend ak yow kër sax, lekk ci sa biir kër, yow nga dem ci yoon jug fu ne nga dugg fa, mënaloo ko dara, da ngay mujj a toog. Nit nekk ci këram sàcc fa lu toll ni 900 millions, mu porte plainte ko, te Farba Ngom loi tere ko, moom mu téye argent liquide ci këram, te moom kenn topp ko ci dara tey ba sànq. Ah, di def lu ko neex, ñu épinglé ko, ay mbokkam jug ñuy def affaire ethnicisme naan waaw dañ ko singaleeg, danoo bañ race bi yu kenn xamul. Avocat am génn naan dossier bi buñ ko toppee ay yeneen tête dinañ daanu. Waaye na yeneen tête daanu, na doon sax Sonko, na si Sonko sax feeñ. Lan mooy sunu yoon? Ah, Sénégal dafa nekkoon réew moo xam ni dafa nekkoon en l'envers, maanaam réew mu juutu la woon. Moo tax vidéo bi ma defoon ci Macky Sall, newoon naa leen Macky Sall xelam nekkul sax ci jëlaat réew mi. Nii mu toogee Maroc nii, gis ñoom Sonko ak Jomaay di leeral nii, day xam li mu doon def mook ay ñitam. Moo tax Macky Sall du tegaat fii tànkam. Ay Farba Ngom yii ak ñeneen ñi war a ñëw, dafay xool loolu, dafa bokk ci li nga xamante ni moom da koy naqari. Ah, Sénégal bàyyi leen dox ci sentiment ak ay émotion. Nii ni gars yi traqué nii sax di nga gis ba day ba si yàgg ñu naan non, xam nga waaw ñun falu loolu pour lii, xam nga li fi xewoon ci Karim ak ay Xalifa noonu ñi nañ defar réew mi te bàyyi ñu ñuy topp ak yooyu. Te yéen a defoon demande nationale. Gars yi yeewu leen, Sénégal depuis 1960 ba tey milliards yi ñuy sàcc moo ko teree dem. Régime bi buñ ci dellu ginnaaw, nañ leen jàpp, kun ci jàpp nañ la dugal ci kaso bi.
Joxe hélas.
Léegi su fekkente ni li ngeen di message yi ñuy jéem a wax nii, ñun comme wax naa ko fi démb, waxaat ko fi, ñun bi ñuy défendre Ousmane Sonko, défendre ruñ ko ndax dafa sàcc alali réew mi. Encore une fois, tudduñu ko ci ay rapport ne ko yow da ngaa jël alali réew mi.
Ñun ñemewuñoo défendre Ousmane Sonko ci loolu. Man xalaatuma ko. Keneen nag xam naa ne ga patriote yu bari ñemewuñu loolu. Patriote yu bari bi ñuy défendre Ousmane Sonko, dañ koy défendre ndax ci lan? Problème mu politique. Dañ ko bugg a, xam nga, dañ ko bugg a faagaagal. Ñëpp jóg taxaw jàkkaarloog Macky Sall na ko ñun suñu bakkan lañu jaral. Te liñ ko waxoon noonu la demee. Am na ñoo xamante ni tey ñu ngi ci biir yi bàmmeel, ci combat bi lañ daanu, te réussir nañ loolu. Bokkul nag ak ki nga xamante ni yoon da ko woone ko kaay leeral, dangaa luubal alali réew mi. Bokkul. Kooku doo boo koy défendre doo am argument, doo am loo koy défendre. Soo ñëwee ñu génne la ay papier yu leer ne lii compte banque am la, lii ak lii la ci def, xaalis bi ñu ko dénkoon fii la ko dugal, lii la doon def ci réew mi. Kiyaa ngi noonu, kiyaa léegi mu ne lii la doon def ci réew mi ak lii ak lii. Bokkul ak ñi nga xamante ni dañoo jël alali réew mi. Léegi yéen bu ngeen di défendre ñooñu day jafe pour ngeen am argument, parce que ku ñu indil ay documents yu leer te ba pare teg ci ba léegi kenn waxu leen ne comme ni Samba Dang wax démb, Amadou Ba wax ko bu Pastef, kenn waxu leen ne diw ak diw dañoo tibb ci alali réew mi. Déedéet, justice moo bind Assemblée nationale ne dama soxla diw te mënuma ko woo fekk mu ngeek mbalaanu kiir laayam. Ab sa cuun, ab sa noppi rek, yow bàyyi ma ak moom, affaire la, xam naa kan la, noppi rek. Yaa ngi dégg? Léegi justice mu ne dindil leen ma mbalaanu kiirlaayam ku tudd Mouhamadou Ngom, waa indil leen ma ko, su ñëwee dinañ ko woo. Ñun bu ngeen dindee ne mbalaanu kiirlaayam, parce que man munuma ko woo fekk mu ngeeg mbalaanu kiirlaayam, ndax mbalaanu kiirlaay boobu mu yor, sénégalais yi ñoo ko jox parce que ñoo ko voteel. Waaye nag il faut man dama koo soxla te il faut ngeen dindi mbalaanu kiirlaayam. Léegi ñu yóbbu ay document, justice moo yóbbu document, procureur moo wax ki yor justice ne ko yóbbul lettre Assemblée nationale, ñu lever immunité parlementaire boo xamante ni bu Farba Ngom. Yéen da ngeen a war a kontaan sax. Xam nga lu tax? Su doon ci seen jamono la, fast track ngeen koy def. Kon ba léegi wax ji jeex na bu yàgg. Ay immunité parlementaire bu Farba, loolu non, bu doon Macky Sall la kenn waxatu ko. 2 jours mu taf tafee ko, taf taf, jeex na. Président Assemblée nationale ha ha, amul coow, amul wax, génne nañ ko. Mais bii bokkul. Ñii dañoo diiñ, ñeme wuñoo xeex benn affaire ba ñëw ci kaw di ko def, loolu xalaatuñ ko sax. May dégg ay nit ñu bari naan non, Farba dañ ko créer dossier pour bëgg koo jàpp, dañ ko créer dossier pour bëgg koo jàpp. Du kan moo ko créer dossier? Rapport bi, rapport fan la woon? CENTIF la woon. Wax naa ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko. Pour man wax waxaat du bëri wax. Ousmane Sonko su bëggoon a fàggaagal, xam ngeen ne su bëggoon a, su fekkoon dafa jóg wala Bassirou Diomaye Faye, comme que yéen ne ngeen Ousmane Bassirou dafa nekk ci dafa nekk président rek, mais Ousmane mooy jiite réew mi. Ousmane bu jëloon intention boobu wax justice bi ne dafay teg dictature, kon Macky Sall ci boppam du dem aéroport bay dem Maroc. Delloo si leen seen xel yi nag, ñu waxtaan te dëgg te Yàlla rek tax. Yàlla xam na ne bu fi Ousmane bëggoon a samp dictature, kii Bassirou bëggoon a samp dictature ci réew mi, xam nga nan lay def? Keroog jour bi Macky Sall génnee palais di dem Mermoz, le président Bassirou Diomaye Faye di jël décret de bu Macky Sall génn réew mi. Saliou, nuy naa la, ziar naa la lu bare bari, mbaa yaa ngi am jàmm. Léegi fan lay mujj? Territoire Sénégal bu mu ko génn, barricade leen ko foofu noonu këram Mermoz, du mujj fenn, coow lay bari rek, comme ni mu ko defoon moom, barricade ko këram. Yéen sant leen Yàlla. Farba nga ma ngi nii, Yéen ñëpp sax laay wax, yéen a ngi dem fu nekk di def ay conférence de presse, fu leen neex ngeen dugg. Su doon jamonoy Macky la, ñun mayuñu woon loolu. Ousmane Sonko 55 jours ngeen ko barricade këram, ku leen laaj ngeen ne justice la, ñun xamuñu. Tey jii bu Bassirou Diomaye Faye waxoon ministre de l'intérieur damaa bëgg, wala ministre bi yor justice damaa bëgg ñu dem barricade képp ku bokkoon APR Benno Bokk Yaakaar, ñu barricade këram, ay gendarme di ko garder 24 heures sur 24, ba pare jël seen militants yi bàyyi leen ba ngeen génn ci siège bi, ñu taxawal ay oto, dugal fii, dugal fii, dugal fii, kaso direct. Lu xew, lu xew ñu ne APR nga bokk, dara te du mujj fenn. Mais déedéet, pourquoi ñoom ñuy def loolu? Ñoom loolu lañ doon xeex démb ak bërki démb. Pape Diop nee na sa waay ni ngay waxee ni justice doxewul noonu. Kon yow li may wax gisoo ko fii ci réew mi, yow xanaa yow nekkoo fi woon 2021 ba 2023, gisoo ñu barricade Ousmane Sonko biir këram te génnul, demul fenn. Lii yow yaa ngi, yow yaa sa commentaire bi yaa ngi yey sa bopp sax far.